Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi ak suñu papa Pape Mbaye Thiam bu maam suñu maam Amadou Thiam Naxwu. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziara ba tey xadra Ibrahimiya ñàkk benn bànqaas mu si Oustaz Moustapha Diouf, yan seede nga mën a def si moom?
Waaw, ni nga ko waxee la rek. Oustaz Moustapha Diouf doomi Medina la, sëtab Baye Amadou la. Yaayam mooy taawu Baye Amadou bu jigéen. Ba yaayam matee dal jàng, Baye Amadou indi ko ci Baye, mu jox ko Yaafat Jaañ, yaay Maamoun, ca kër ga la yaroo, moo ñu fa jiitu. Gannaaw gi lañ ñëw. Fat Caam moom moo jur Moustapha Diouf mii. Moustapha Diouf mi ko jur nag, jarbaatu Baye Amadou la, ndax yaayam ak Baye Amadou ñoo bokk ndey ak baay. Fat Caam la tuddoon. Baayam di Sëriñ Gine. Sëriñ Gine moo takkoon jigéeni Baye Amadou boobu ñu daan wax Fat Caam, am ca Moustapha Diouf. Moustapha Diouf it ñu may ko Fat Caam, doomi sëta taawa Baye Amadou, mu am ca Moustapha Diouf mii di professeur, doon jàngale fii ba retraité 2 at yi passé. Boroom xam-xam bu rëy dem na, boroom teggin yu baax yu bari dem na, boroom kersa dem na, conférencier bu mag dem na. Defe naa ne rajo Alfayda ñoo ma ko gën a xam, ndax xew-xew Medina yëpp yi ci nekk daf ci daan participer, di def ay conférence am, di wax lim xam ci fayda bi ak lim xam ci sëriñ bi. Kon mbokk mu baax lañ ñàkk, sët bu baax lañ ñàkk, jarbaat bu baax lañ ñàkk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yëgal ko ca barsaq Mawlana Cheikh ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa bu guddiwutoon danaa ànd ak yow ñu dem ma seeti ba xam danaa mën a gis xalifa bi am déet, ma yëgal ko ko, waaye bu subaa ñu jéem a jokkoo ak moom ak imam Cheikh. Waaw, ndax gannaaw suba Tayba la, suñ profité wut suba rek duñ ko mën a jàllale. Ba tax na dinañ ko rob gannaaw buñ jullee tàkkusaan suba ci fii ci incha Allah ci Medina. Ñu ngi gërëm sa taxawaay, di gërëm yitte ji nga ci am ba ñëw fii di laaj yooyu. Waaye nag soo yemoon ca Baye Mar rek moom ko gën a xam. Ñoom ñoo bokkoon génération, ñoo bokkoon doon jàng ca Qahira, ba lam ca xam lu ci bari man xaw ma ko, waaye nii nga def baax na. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant.
Jërëjëf mbokk yi, kon mu ngi noonu, incha Allah suba comme ni mu ko waxee dinañ ko jébbal borom ci tàkkusaan gi. Mu doon bés boo xam ne nag ci la génn ay wala weer woo xam ne comme ni ko seede yi waxee sànq, luñ daan réunion ci xadara bi, rawatina gàmmu Tayba gi, ci këram lañ koy defee. Ren rek lañ ko fa defeewul te feebar bi moo ko waraloon. Kon dinañ ci dellusi bu subaa incha Allah. Jërë ngeen jëf.